Di la gërëm, di nuyu nag monsieur le ministre yi nga àndal yépp. Bu ma ci tuddee Serigne Mbaye Thiam, nga xamee ni xeex na ba forage mu Ndomor bi mu taxaw. Bu ma ci tuddee Mansour Faye ci taxawaayam, mu gunge ñu bi nga xamee ne ni président de la République recevoir nañu, ñu yokk ko yoon bi, mu boole ma ak le ministre Mansour Faye, mu def ci kemtalaay kattan pour dossier bu nekkal mu génne ko fa, dugal ko ci programme boo xam ne programme d'urgence la pour ñu désenclaver yoon wi. Ndax yoon wi kenn ku nekk xam na ko. Boo tuddee pomme de terre bi, nga tudd soble si, nga tudd ñambi ji, nga tudd mango ji, lépp ci yoon wi ci lay jaar. Bu ñu jógee ci tool yi, ci lay dem dans les centres de distribution, bu mel ni Noto, bu mel ni Castor, ba day dem ba Gambie, di dem Guinée-Bissau, di dem Mauritanie. Donc muy yoon boo xam ne yoon bu am solo la, monsieur le Premier ministre. Kon ñoo ngi jaajëfal monsieur le président de la République, le président Macky Sall, waaye di sant ministre yi nga xam ne moom ñoom ñoo ànd. Soxla nañu nag ab hôpital, ndax fii ci Taïba Ndiaye oto yi fi jaar bari na, di dem dans les grandes industries. Yoon bi xat na, pollution am na, lépp am na fi nii. Kon nag suñu amoon ab hôpital boo xamee ni nii ni daañ ci mën a faju, dina am solo lool. Ndax fii ñaari poste de santé rek li fi population bi di bari bari, ñaari poste de santé ñoo fi am ak juróomi case de santé ci commune bu Taïba Ndiaye. Kon nag monsieur le Premier ministre, bu ñu sañoon daal nga jàppale ñu ci case de santé yi, ñu def ko ay poste de santé, poste de santé bu Taïba Ndiaye ñu def ko benn centre de santé. Monsieur le Premier ministre, kontaan nañu bu baax a baax. Di nuyu monsieur le gouverneur, monsieur le préfet ak sous-préfet bi nga xamee ni ñoom nga ñu booleel. Ñi ngi liggéey liggéey boo xamee ni nii liggéey bu am solo la. Donc monsieur le Premier ministre, ni nga ko waxee, yoon wi gàmmu Tiwaawan wala màggalu Tuuba, oto yu bari Dakar dafay yoonu Dakar day saturé, donc yi ci ëpp fii fi la ñuy jaar si. Yoon wi nag yoon wu yàgg la, 60 at. Président Ali Lo wax na ko, taxaw ci taxawaay ba am rafet. Dinaa taxaw tuuti nuyu sama président, mooy sama mentor, moo ma jàngal politique. Démb rek am na lu ma doon wax, ma ni ah, ma trouvé benn lu ma trouvé, gars yi ni ma asal foo jaar, man ko xanaa ci tànki président Ali Lo moo ma jàngal politique. Kon li nga wax dëgg la, dañ koy nangu, dañuy nangu li nga xam ne nii wax nga ko. Ñun ñëpp moo ñu formé. Conseil yi nga xam ne ñoo nekk fii, conseil yi ci ëpp jaar nañ ci loxo président Ali Lo. Ñoo ngi koy sant, di ko ñaanal Yàlla, di ko tàllal loxo. Mënul génn ci commune bu Taïba Ndiaye, parce que mënul génn ci département bi. Sénégal itam ñëpp ko soxla, waaye bay ci say woom. Président Ali Lo, ñu lay tàllal loxo bu baax. Président, monsieur le Premier ministre, am nañu jafe-jafe. FERA dafa am ñaari entreprise yu ñu joxoon fii ay marché. Benn bi Taïba Ndiaye, Taïba Mbaye la, ñu waral ko goudronné, am na luñ fa def waaye amul solo. Ak beneen boo xam ne ci fii ci biir dëkk bi la. Xam nga Taïba Ndiaye nag mooy sunu Ndakaaru, dañoo war a def ko tey ñuul ci biir dëkk bi. Tali yooyu nag moom moo xaw a sooxe. Dem naa FERA, nee nañu dañ koy relancer, def nañu procédure d'urgence, mais ba léegi en tout cas ñoo ngi ciy daw. Monsieur le président, le ministre, dégg nga ko, nga jàppale ci loolu. Di sant nag askan wi, askanu Taïba Ndiaye, 35 dëkk la, ñëpp fu nekk oto jóge na fa, gën ngaa tuuti benn oto. Kon monsieur le Premier ministre, Taïba Ndiaye ngi nii, 35 villages yaa ngi nii. Mënuma jeexal te santuma les chefs de village. Dégg nga fii le fi président chef de village wax. Xam nga boo demee ci ab commune muy 35 villages, 35 chefs de village yëpp tàllal ñu loxo, ànd ak nun di liggéey. Kon nun mun ñu leen fay. Moo tax suñu xel dal fii ci Taïba Ndiaye. Luñ ci mën a def daal ñoo ngi koy def. Yal na Yàlla boole ñu, yal na Yàlla boole ñu defal jàmm. Nee nañu forage am na, waaye ba léegi waa juróomi dëkk yi gis nga leen ñu doon def marche fan yi rek, muy Kër Madiagne, Bayti Gueye, Bayti Ndiaye, Sam Ndiaye, Kër Assane Ndiaye. Ñu doon def marche ndax nee nañu ndox mi également àggul foofu. Ah, xam naa PUDC doon naa ci waxtaan ak le coordonnateur Cheikh Diop.
Am na lu ñu dig foofu. Yàlla na Yàlla defal jàmm, Yàlla sotti. Sant nañu ñëpp, gërëm nañu ñëpp. Yàlla Yàlla boole ñu defal jàmm. Di sant sama conseil municipal nag, ndax loo xam ne ni soxla yóbbu nañ ko ci taabal ji, dañ koy wote. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Yàlla Yàlla boole ñu defal jàmm. Unité de transformation nag, monsieur le Premier ministre, unité de transformation des produits horticoles, des produits agricoles, dañ ko soxla fii. Direction du matériel et de l'équipement bu ministère de l'Agriculture am na yoo xam ne dañ koy subventionné ay tracteurs yooyu. Bu ñu sañoon nag, ñu di ñu indil ay presse, di ñu indi ay moulin, di ñu indi ak yeneen ak yeneen pour ñu mën a transformer les produits. Foofu sant nañu bu baax, gërëm nañu ñëpp. Li duuf ci nag wi xajul ci cin li. Yàlla Yàlla boole ñu defal jàmm, Yàlla Yàlla defal la jàmm. Nga ñëw fii di inaugurer, di inaugurer, di inaugurer en tant que président de la République du Sénégal. Lu ñu wax ci Yàlla, soo xel seet na déclaration bi ñu def fii bi le président tànnee. Yaakaar naa maag l'ensemble des maires, maa ngi leen di sant bu baax. Fii la ñu daje ci Taïba Ndiaye, ñuy ñaan ñaanal la, yal na Yàlla defal la jàmm ba nga dégg wiiw. Yóbbu ci waat nuyoo nag sama président de la République Macky Sall, dama ko bëgg sama xol. Yal na Yàlla boole ñu defal jàmm. Allahumma salli.
Ñu am mbégte lool taxaw fii tey ci Taïba Ndiaye, jàkkaarloo ak population yi, ànd ak autorité locale yi. Ma di leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di jiital ci nuyoo bi ministre des Infrastructures. Dañu fay andi tey ci loo xam ni mbébét la woon ci askanu Taïba Ndiaye, muy tali bi jëm tey, tali bi jógee Taïba Ndiaye jëm Balde, muy tali boo xam ne day achevé daanaka désenclavement wu Taïba Ndiaye. Mënul demee neneen. Monsieur le maire, maa ngi lay nuyu, di nuyu le maire Alelo. Ma bëgg a taxaw ci moom, doo ñëwaat ci monsieur le maire. Alelo di doomu Taïba Ndiaye, liggéeyal Sénégal, ñu ràññee ko nag lool. Maa ngi fàttaliku projet parc bi, na mu ci sonnee, la mu ci dox, te lenn rek la bëggoon, mooy effet induit yi, population bénéficier ci. Ale bi ngi bëgg a yàgg bi nga koy def, xëy na sax xamoo woon ni nii lay bindoo, nii lay taaroo, lii lay jural Taïba Ndiaye, muy énergie boo xamante ni luy yàq environnement bi, énergie bi bokk ci. Muy le plus grand parc, c'est le premier parc éolien du Sénégal. Jàpp nañ ni sax ci réew yi ñu dendal bokk lépp, ñoom amaguñ ko ba tey. Mu nekkoon nag lu jafe, ndax lu bees loo xamul te war laa yokk, il faut être un visionnaire comme le président Macky Sall pour pouvoir l'accepter. Il l'a fait. Allé a poussé, mais Allé du loolu rek la def. Bu ngeen déggee ñuy wax décentralisation, li nga xam ne xam naa ko ci muy acte 2 ak acte 3 bi nekk en vigueur, gisuma ci Sénégal ku ko gën a maîtriser Alé Lo, gisuma ci Sénégal ku gën a mën a défendre les intérêts des collectivités territoriales fii ci Sénégal ku mel ni Alé Lo. Kon bu ñu ñëwee fii fekk ko ci ay mbokkam, bu ñu ñëwee fii fekk ko ci ay mbokkam, mu defal loolu Sénégal, amoon taxawaay bu rafet ci Assemblée nationale. Réforme yii ñuy wax yëpp ak yii ñuy def, amu ci benn boo xamante ni Alé Lo Wërul ci administration bi, ànd ci xam-xamam, xam-xam boo xam ni li ci ëpp dafa doon li muy dund ak askan bi, bëgg loolu ñu mën ko implémenter. Alé Lo, merci pour li nga def. Maa ngi fàttaliku réforme fiscale, li nga xam ni moom mooy jox maire yi koom-koom bi ñuy dundee. Loolu, Alé Lo était en première ligne par la maîtrise du sujet, mais aussi par son engagement. Moo xam ci administration bi la, moo xam Assemblée nationale la. Moo tax ma bëgg lool recevoir la fan yi, ñu waxtaan, nga continuer sa engagement à côté du président Macky Sall, continuer sa engagement dans Benno, continuer sa engagement en nous soutenant pour que l'on puisse ensemble relever les défis. Monsieur le maire, maa ngi lay nuyu di la sant. Gis ni ci tànku Alé Lo nga topp. Gis nañ la ci ay jataay yu bari. Démb ba barki démb rek la mujj. La ngay fay wax yëpp, bëgg-bëggu askan bi la. La nga fay wax yëpp yematul sax ci Taïba Ndiaye, mais xalaat bi nga am, vision bi nga am, dafay ëmbaale lépp loo xam ne dafay jëm ci développement wu Sénégal. Ma lay féliciter, di la encourager, di la féliciter aussi ci mobilisation bi, parce que xam nañ ni depuis 17 heures yéen a ngi fii ak population bi pour wane ni am ngeen mbégte ci lii nga xam ni ñu ngi ko fi door, di ñaan Yàlla mu yegg ci délai bu gàtt. May demander ministre des Infrastructures, ginnaaw bi ma ko félicité, encouragé ko, ginnaaw bi ma félicité ay services am yi nga xam ne ñoom ñooy toppatoo projet bi, te services yooyu Ageroute jiitu ci, ñu bëgg ñu liggéey pour respecter délai yi, pour que fii ak 18 mois la ñu wax. Mais nee na ma léegi partie bii nga xam ni 8 kilomètres la, muy Taïba Ndiaye ak Val Diop, bëgg nañu mu pare fii ak 6 mois. Donc on se donne rendez-vous dans 6 mois pour emprunter cette voie de désenclavement. Wax nga nag yeneen, muy campagne de commercialisation. Waxoon nga ko barki démb, la ma la tontu rek laa lay tontuwaat, mooy incha Allah ci mois de novembre bi, li war ci campagne de commercialisation bi, gouvernement bi dina ko def, ñu ubbi ko nañ ko daan defee démb ak barki démb. Ay at yu bare ngi nii, lépp luy campagne de commercialisation, gouvernement ba nga koy organiser. Na sa xel dal. Ndokk nag ñu ngi sant suñu Borom bi mu ñu mayee nawet bu barkeel. Gouvernement bi jëloon ay matukaayam ci wàllu semence ak engrais. Ñu ngi def évaluation yi. Am nañu yaakaar ni production ren bi dina doon production bu baax. Yàlla na ci barke topp. En tout état de cause, dootul yàgg, prix wu gerte gi dinañ ko annoncé. Dinañ ko nag jaarale fi ñu ko doon jaarale, mooy fam organisation bu tudd seen yaay, ñoom ñooy waxtaan, defal ay propositions, mais le gouvernement est du côté des agriculteurs. Loolu aussi dama bëgg mu leer. Président Macky Sall, li ko ñor mooy na agriculteurs yi yokk seen am-am. Li nga xam ne ñu ngi koy liggéey muy seen ñaq, nañ ci dund, dund gu mat sëkk, dund gu rafet. Bi fi ñëwee ba tey nag, prix gerte, prix indicatif bi wàññeekul, day yokk. Mënaguma cee wax, mais xam jàpp naa ni la amoon daaw ak daawaati jéeg, ren jii am nañu yaakaar dañ def lu ko ëpp. Li tax nag mënaguma cee antu, dafa am ñu ko dénk. Ñiñ ko dénk jox nañ leen ay orientation, mooy dañoo bëgg paysans yi la ñu war a am Ñu am ko nañ ko daan amee, mu yokk. Incha Allah, bu seeni yaa pare rek, gouvernement bi dina évaluer, mais certes le prix sera rémunérateur na mu doon nekkee daaw. Wax nga fi it léegi nii problème mu parc bi. Incha Allah, bu ñu amee offre pour yokk ko, dinañ ko étudier, mais énergie bu set moom à bas prix bëgg nañ ko, ndax ni Sénégal di doxee, consommation bi day yokk. Loolu la Yàlla dogal. Boo déggee ñoo am nañu croissance, nit ñi yokk, alal ji yokk, consommation li muy àndal mooy consommation électricité dafa yokk. Kon ñu ngi xaar offre bi. Posé nga fi nag benn problème bu sérieux, muy problème bu brigade sapeur pompier. Dinañ ci taxaw, ndax dëkk bu mel nii, brigade de sapeur pompier waru fa sori. Seen centre de santé dinañ ko renforcer, mais ma leen di xamal nag, non loin d'ici, Tivaouane dina am hôpital bu mag. Tivaouane dina am hôpital bu mag. Hôpital boobu bu moderne lay nekk, te dinañu ko réceptionner, ndax liggéey bi visité naa ko weer wi passé. Dinañ ko réceptionner incha Allah ci mois de décembre bi. Dinañ ko ubbi, dootul yàgg. Kon buñ ko ubbee, renforcer capacité centre de santé bi fi nekk, bu boobaa soins de santé yi, offre de santé bi dinañ ko améliorer bu baax a baax a baax. Lycée technique dëgg la, baax na fi, ndax c'est une zone agricole, mais soriwu leen mine yi. GCO nekkul seen biir, waaye soriwu fi, waaye mine phosphate de Taïba mi ngi fii, donc les ICS. Kon lépp loo xam ne dafay jëm ci wàllu technique, muy liggéey yi nga xam ne dañ koy soxla foofu, def ko Mboro wala def ko Taïba Ndiaye, dafay jaar. Kon incha Allah gouvernement bi dina ci taxaw. Kon ci 5 at yii di ñëw, xëy na déwén wala at bi ci topp, dinañ leen defal lycée, mais foog ñu waxtaanee ko ak waa Taïba Ndiaye ak waa Mboro, yéen ñi nga xam ne yéen a wër mine bi, ñu xool fañ ko ci mën a def, foo xam ni population yi dinañ ko mën a jariñoo jariñoo bu mucc ayib. Désenclavement, ah, ki fi nekkoon maire daal nee na moom seen désenclavement rek avancé na bu baax a baax. Xam naa ni nag yéene bi mu am ci Taïba Ndiaye, luñ fi def ak dina ko xeeb, bëgg ñu dolli. Daañu dolli, waaye dinañ ci xajal ñeneen ñi, muy population yi leen wër yëpp, ndax ci politique bi nga xam dañ koy doxal, équité daf ci bokk. Looloo tax ci financement yi nga xam ne am nañ ko, ma ne leen fii ak décembre bu ñu jël rek électricité yi ñetti département wala ñeenti département, déedéet. Nañu xool village bu nekk, département bu nekk, ñu xool commune yi fa nekk, commune ba fa nekk bu nekk ci biir kii bi ci département bi, ñu fexe ñu yokk la au moins ñetti village. Lay des ñu def ko péréquation. Masalan dëkk boo xam ni 10 village nga, juróom yi ñu électrifié ko, mën nañ la yokkal ñett. Waaye bu nekkee 10 village la te ñaar wala ñett lañ ci électrifié, da ngay bàyyi ñu yokk ñi ci des, may leen ba nga xam ni juróom ba juróom benn dinañ ko ci mën a électrifié, ndax ñu mën leen tolloole. Équité dafa doon loo xam ni ça va être au cœur de notre politique, mooy li président Macky Sall di dox. Moo tax moom ministère boo xam ni dafay toppatoo équité, équité territoriale. Maanaam dañuy gis Taïba Ndiaye, dañ ko gis ci beneen commune bu nekk biir Linguère, gis ko ci beneen commune bu nekk biir Casamance wala feneen. Li nga xam ni moo muy am aussi ministère boo xam ni ba tey ci ministère boobu, ginnaaw équité territoriale, dafay def équité sociale. Ñi nga xam ne dañ leen di dimbali, di leen jàppale ci alalu réew mi, muy seen alal it, ndax alalu réew mi ku am ak ku amul ca nga bokk, ñoo ci bokk yëpp. Loolu aussi politique la boo xam ni Président def na ci lu bari, incha Allah dañ koy gën a dëgëral. Moo xam bourse de sécurité familiale, danañ ko yokk. Moo xam couverture maladie universelle, danañ ko yokk. Moo xam mag ñi nga xam ni dañoo feebar, ñu yoon carte Sésame, dañ koy yokk. Carte d'égalité des chances, sunu mbokk yi nga xam ni dañuy am loo xam ne daa wàññeeku ci ñoom, ba nga xam ne ñoom ak ñi ci des mën na am loo xam ne duñ ko tolloole, ñooñu it dañ cee bokk, war nañ leen a jàppale. Lépp lu ñuy def war nañ leen ci sóoraale, yokk seeni capacité. Kooku aussi incha Allah danañ ko def. À terme, département bu nekk di nga am hôpital bu mel ni hôpitalu Kaffrine, hôpital bu mel ni hôpitalu Sédhiou, hôpital bu mel ni hôpitalu Kédougou, hôpital bu mel ni hôpitalu Tivaouane bi nga xam ne dinañ ko réceptionné, hôpital bu mel ni hôpitalu Tamba bi nga xam ne dinañ ko tàmbali, hôpital bu mel ni hôpitalu Thiès boo xam ne dinañ ko tàmbali, hôpital bu mel ni hôpitalu Mbour boo xam ne dinañ ko tàmbali. Ci 5 at yii di ñëw, lu mu gàtt gàtt, lu mu gàtt gàtt, dinañ ci defar 15 ci département yoo xam ne amaguñ ko. Yomb na nag nga ñëw ci campagne, ñëw ne danaa defar ëpp ñëpp. Doole réew mi attanu ko. Amuñu ko woon ci 5 at yi passé. Am nañ ci juróom ba juróom-benn yu ñu defar. Dañu fexe ci 5 at yi di ñëw def ci 10 ba 15. Comme ça mandat bii di ñëw ñu mottali ko. Loolu mooy li nga xam ni, loolu mooy li nga xam ni yéene la bu ñu am, wékkuwuñ ko it ci wax suñu bëgg-bëgg, ndax bu ñu sañoon ñëppay amandoo, lépp mot. Waaye xam ngeen ni bu ma taxawee fii wax ko, war ngeen am sañ-sañ nag ne ma yow mii da ngay naxaate. Loolu it moo tax ma bëgg ñi nga xam ni dañuy ñëw di wax loo xam ni wékkuñu ko ci dara. Yéen it droit bi ma leen may, dañ leen may droit boobu ngeen ne leen dañuy naxaate. Kon ma leen di sant, di leen gërëm. Ñu ngi continuer ndox mi, forage bi ñu ngi koy gas. Bi mu koy wax matul 2 weer. Forage bi dina commencer le 4 novembre, moom la ministre de l'eau wax leen. Kon incha Allah semaine bii, fii ak 15 jours, 20 jours, incha Allah forage bi dina tàmbali.